Asalaamaaleykum axlu làmb, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama gars yi, nee naa leen coach Bakary toujours day ñëw ak foo xam ne nii dafay différent. Lu tax muy différent mooy coach Bakary fi muy ñëw ci live yi. Sama gars yi, kaay leen ñu ànd décortiquer ji li nga xam ne nii moom mooy diggante Balla Gaye ak Moustapha Tine. Décortiquer ci plan wu psychologique ñoom ñaar, non seulement sérénité bi nga xam ne ni Balla Gaye da koo nekkee ci biir géew bi, décision bi nga xam ne ni Balla Gaye da ko nekkee ci biir géew bi, excitation bi Tapha Tine amoon bi mu ñëwee ci làmb ji, gane ci làmb ji. Tapha Tine, combat bi bu ma ko seetaanee te ba seetaanaat ko, damay jékki-jékki ne Tapha Tine ci làmb ji da ngaa fàttee woo ki nga xam ne ni moom mooy Zallo. Tapha Tine ci làmb ji da ngaa fàttee woo ki nga xam ne ni moom mooy Cheikh Mbaba. Tapha Tine da ngaa fàttee woo kàngamu Bawal yi nga xam ne nii ñoom ñoo la war a indi ci làmb. Bu ma seetloo nag li nga bëre nii, nee naa la lii du xam-xamu làmb, lii bokkul ci làmb. Tapha Tine, état physique topp nga Eric Fabre ba toll yenn niveau yi, mais jàppal ni da ngaa perte sa flexibilité. Bu nga boo bi nga xoolee jàppante ak Balla Gaye fii, Tapha amul flexibilité wu haut yaram, mooy haut du corps, amul fa flexibilité. Donc da ngay xool Balla Gaye bu demee jaxasoo ki nga xam ne ni moom mooy Tapha Tine. Tapha Tine jàppaat loxo bi, Balla Gaye dóor jàpp, Balla Gaye dew jàpp ci ginnaaw, Tapha Tine jéem a jàpp, amul. Fii nii Tapha Tine lan la bëggoon a def, lan la bëggoon a bëre? Positionnement wu tànk yi ni mu taxawee baaxul ci bëre bi, boo bëggee dégg dëgg, parce que bu fekkoon ne dafa pare pour daan, dafa am leneen lu muy def. Mais ba Balla Gaye ni mu taxawee baax na, parce que da ko doon xañ mu jàpp. Fii Tapha wartoon a continuer, dafa waroon a bàyyiwaat taxaw, relancer wu, génne gauche droite. Mais ba tey Tapha yaakaar ne fa mu jàpp baax na, ndax Tapha dafa ñëw ci tàkkusaan bi bëgg a wax supporters yi ragalut Balla Gaye, bëgg a wax supporters yi moom pare na, bëgg a wax supporters yi ne moom mii dañ koo yab, waaye lañ ko yab ndax moom la bëree, bëreewu ko. Tapha dafa ñëw xel mi tëju, Tapha dafa ñëw daje ki nga xam ne nii moom mooy Simba Fawzeyni. Fawzeyni wanewaat boppam ci tàkkusaan bi. May waxaat sama gars yi ne leen xool leen Tapha Tine fi nga xamee ne mental bi mi ngi bàyyi fan la, mooy bi koy Balla Gaye di kor, bi mu dugalee première uppercut, deuxième uppercut, fii testé doole. Tapha sentir na ne fii am na doole, sentir na ne Balla Gaye ëpp ko doole. Fii la Tapha ceextaanee ba Balla aj loxo bi yóbbu ko ci kor, dóoraat. Fii Tapha bëgg a génn ci kor bi, déedéet, Tapha Balla jàppaat ko, dugalaat ko ci biir, dugalaat ko, dóoraat ko beneen kor ci suuf, beng, Tapha sëgg encore. Tapha fii loo nar jàpp rek dóor ba sax ba Tapha am lu ñuy wax semi kaw. Xool leen Tapha Tine, am na benn moment semi kaw la am fii, seetaan leen ko, buum buum. Fii nii Tapha pare na ci làmb ji. Fii Tapha doyal na sëkk, gis ngeen ko, song boobu kenn xamul lum song. Balla dóoraat ko, dóoraat ko, dóoraat ko, Tapha amaat semi kaw foofu tamit, jàpp nduwaat ci kaw Balla Gaye la ngaamu du yoon. Xoolal Tapha dóor ba mu kaw fii, Tapha gëmm lay def, xeexatut automatiquement comme li ma leen di wax, gis ngeen ko, ñu jàpp la nga sëgg joxe sa bopp. Stress nag day def boo ñëwee ci làmb am 100% condition, stress ñëw xañ la li nga xam ne ni mooy 80% yi, mu dese la lu dul 20%, mu dese la lu dul 20%. Tapha bi muy dem ci médecin yi dafa découragé, supporters yi gën a yuuxu, Tapha gën a jaxasoo. Waaye ana ñan ñoo wër Tapha ci côté mental? Ana ñan ñoo wër Tapha ci côté mental? Tapha am ba waa Bawal yi nañ la wax dëgg. Moustapha Tine, Moustapha Tine, làmb bu fekkee ne da nga koo amal dajeeg Eric Fabre ci làmb, Eric Fabre yóbbu la ci beneen niveau, niveau boobu tax nga fàtte Bawal. Waroo fàtte Bawal, ndax dinaa la wax encore, boo amee Cheikh Mbaba, am ki nga xam ne mooy Zallo, am ñoom Bada John, waroo voyager yenn voyager yi, toog fa préparer sa combat ci beneen fànn. Beneen fànn boobu noonu moo la xañ bëre, beneen fànn boobu moo la xañ flexibilité, benn fànn boobu noonu loo fa doon def, lan nga fa doon liggéey? Tapha fii Balla Gaye dafa woon Tapha ne ko maa la man, maa la ëpp doole, te Yàlla xam na ne Tapha ko ëpp doole fii. Mais quand même Balla Gaye sañ-sañamam tax na doole Tapha Tine réer, état de forme wu Tapha Tine réer. Balla tey dox ci kaw Tapha, Tapha gëmm dem mel ni bëgg jàpp loxo yi pour bu ma dóor. Balla koraat ko, dóoraat ko, dugalaat, dugalaat. Tapha di jéem a baare ak ay loxoom ci suuf, dóoraat, dóoraat ko. Xooleen muy jéem a jàppaat, di jéem a jàppaat, di jéem a jàppaat. Xoolal ba dóoraat, dóorul benn yoon. Xoolal fii, xam nga lii du yoon, lii Du yoon, lii du yoon. Balla Gaye mi ngi confirmé ne moo mën Tapha Tine aller retour, njàmbaas ci mbappat ba. Moo tax ma leen wax, Tapha, waroo fàtte défaite yi. Boo ne défaite yooyu existé tout, mooy xamoo noo war a préparer sa plan wu combat. Boo ne lii Tapha, lii Balla Gaye di wax, défaite yooyu existé tout, mooy xamoo nooy préparer. Tapha, da ngaa ñëw juum ci làmb ji. Waaye dañuy wax nag ne Fawzeyni, gàcce ngaalaama Fawzeyni, jom, fulla, fayda, gaynde gi nga xam ne ñu ngi ko koy wax ak ay dëgg ci moom. Fawzeyni ñëwaat. Tapha tey fii waroo woon a bàyyi Balla di la aspiré. Moom laay waxaat, nee naa Balla yoonam mooy mu aspiré woon Tapha, te saa bu aspiré mu daw génne ko. Sama gars yi dañuy ànd commune dem dem ñëwaat. Ah, publicité bi jàll, ñu ñëwaat ci vidéo bi direct. Xoolaat leen encore, seetaan leen fii. Tapha moral bi dee na, moral bi dagg na. Fi Tapha bëggatul dara, fi Tapha pare na ci. Balla Gaye téyewaat ko. Fi Tapha lu mu war a bëri dara, Balla Gaye dóoraat. Tapha dindi téere yi sànni. Kon ça veut dire mystique jeex na fi. Bu fi kenn wax mystique la ko gagné, lii du mystique, lii sañ-sañ la. Damay waxaat mu leer, Tapha fii pare na ci. Bu ngeen xoolee le regard de Tapha, mooy combat bi ñàkk naa ko. Fii Tapha Tine sonn na, fii Tapha Tine mi ngi sonn na, daggale na la, soxlaatu dara ci làmb ci. Xool leen ko. Eric Fabre, sa liggéey war nga koo xoolaat. Eric Fabre, sa liggéey war nga koo mën a xoolaat. Fii Tapha la lay def loxo yi, xoolaat leen ko. Fii Tapha sonn na, mi ngi récupéré. Fii Tapha sonn na, daggale na. Xoolaat leen Tapha Tine, jëlaat leen seen temps, xool leen Tapha Tine. Tapha nag da ngaa rusloo waa Bawal, da ngaa rusloo waa Bawal. Fii it Balla Gaye kii ko mu ne da koy jéem a plaqué. Xoola Balla Gaye ca la mu génn, xool leen Balla Gaye ca plaqué ba mu génn, gën a dëggal korosé loxo Tapha Tine ca kaw. Soo xoolee kiw su Tapha Tine ak kiw su Balla, nga gis différence bi. Waaye flexibilité bi nekk ci yaramu Balla nekkul ci yaramu ki nga xam ne nii mooy Moustapha Tine. Dama koy waxaat saa su ne, gàcce ngaalaama. Gàcce ngaalaama. Tapha ci Yàlla. Fi ngay xamee ne Fawzeyni ragalut ay dóor, fi ngeen xam ne Fawzeyni ragalut ay dóor. Xool leen ca xabal ba. Ah, sama gars yi, am leen jàmm. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Ay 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 ay, chinois yi, chinois yi, bëgg leen de. Seen mbër mi, seen mbër mi toj na fi de. Bëgg leen de. Bamba El Capo, foo nekk du yoon. Tapha Tine, Tapha Tine, mën naa laa wax ne la Eric Fabre moo lay gën a jariñoo ci yow li nga koy jariñoo. Ndax Tapha Tine, bu fekkee ni musculation am na fépp, bu fekkee ne nag nit ñu weex ñi moom moo la traumatisé ba nga yaakaar ne foofu la, nee naa la mën ngaa dem participer les hommes les plus forts au monde ak Eric Fabre, am nga ci droit. Mais xamal ni bëre ngay def, làmb bi ngay def dafa laaj yaramu sportif boo xam ne day flexible, da ngay am bëre kaw, am bëre suuf. Tapha Tine, soo nekkee foo xam ne nii tey mooy Côte d'Ivoire, nga am mbëru Sénégal yoo xam ne ñu bëree Sénégal la ñuy def, nga contact ak ñoom. Tapha Tine, Eric Fabre dana essayer ci yow produit yi mu mës a am ci àdduna yëpp, dana ko essayer ci yow. Maanaam yow cobaye la la jël, cobaye. Tapha Tine yaay cobaye yu Eric Fabre.
Boo bëggee dégg dëgg. Léegi nag Tapha Tine dootoo jariñeeti dara Eric Fabre, ndax mi ngi côtoyé Reug Reug. Waaw, Reug Reug léegi Reug Reug moo fay dem, mais Reug Reug ñun su suñ falan la ne, ñun xam nañu Reug Reug bu baax. Reug Reug c'est un professionnel, mais Tapha yow yaay kobaayu Eric Fabre, ndax Tapha yow sa préparation wu combat ci côté musculation à la daw mel ne, ci côté doole à la daw mel ne, mais loolu yëpp ci côté flexibilité da nga koo ñàkk. Eric Fabre dina la utiliser pour jaay ay produits am, Eric Fabre dina la utiliser pour intérêt boppam, mais yow Eric Fabre amul benn rendement bu yokk bu mu la mën a yokkal. Loo amutoon sa contre Bombardier, loo amutoon contre ki nga xam ne mooy Elton, mënoo koo gañewaatee ci Eric Fabre. Dama la koy waxaat, toogal Sénégal nga contact musculation. Booy Maroc la ñuy dem, Maroc, Tunisie, def seen musculation. Ñoom ñaabu ndaw ñëw ña ñàbb taxaw, dagg-dagg bu wér ñëw taxaw. Waaw, looloo fi ne. Booy yi fii dañuy dem Europe, fii dañuy dem Maroc, Tunisie, entraîner musculation, taxaw ba ne ñàbb ñëw bëre si. Mais yow côté Eric Fabre bi damaa yaakaar ne waa Bawol dañoo comprendre, xaw ma nit ñu weex ñi ñoo leen jaaxal wala nu mu fa demee noonu, mais réalité bi mooy waa Bawol dañ laa war a tëj ci néeg, fàq yet caw la ba ngay bëgg a dee. Lu tax ma wax la loolu mooy yow mënoo préparer sa combat. Man gisuma Cheikh Mbaba, gisuma Zallo, gisuma ay booy muy booy Bawol yi. Ana ñu? Ana booy yi? Ana booy yi Bawol yi ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon avant? Doo dem nga jëli loolu, doo dem nga jëli booy baw ancien Bawol yi, ñoom Zallo, ñoom Cheikh Mbaba, ah ñoo xam ne nii tey boo leen joxoon 250 000 francs ñu jàppale la ci combat bi, nekk ak yow 100%. Mais nga jël combat bi dem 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 Côte d'Ivoire toog fa, bu ñu ne nii ñu naan Tafa Abdou Jàmbaar ak yëpp, Abdou Jàmbaar gaa ngi dangaa ñëw Balla Gaye ñuus la. Ah, te keroog fii nga taxaw di xool, fii nga taxaw naan Bakary loo nekk Canada mi ngi wax naan ku nekk 60%, kon dañuy fàtte 100%. Man Tapha Tine musuma la wax ne yow 100% nga ne, musuma la wax ne 100% nga ne de. Ah, demal nga jëli waa Bawal, demal jëli Zallo, jëlil Cheikh Mbaba, jëlil kàngamu làmb yooyu. Luñ màggat màggat des nañ ay carotte. Tapha Tine demal nga jàngi bëri suuf. Tapha Tine bu ñu fontoo li la Modou Lo waxoon moo fi mujjee ne yaa gën a neex a daan ci punkal yi. Loolu nag war nga koo jom. Tey dangaa rusloo waa Bawol, seen cere yeeg seen buum yëpp këpp nañ ko ndax yow yaa ngi rusloo waa Bawol. Waaw, kontagu gréco-romaine, kontagu simple bokkut ak kontagu waa Sénégal. Dama la koy waxaat parce que règlement yi c'est différent. Mën nañoo am même type bu bëri, mais règlement yi du benn de, règlement yi du benn, parce que gréco-romaine open body ngay bëre, maanaam ci kaw la, simple bi ci suuf la, amoo droit wu commencer ci kaw. Tey li nga ñëw bëre ak Balla Gaye, yow daal saa boo bëree ba pare rek gars yi na mystique. Kon na Balla am na mystique, ndax yow mystique boo xam ne dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee, ngay wër foo jàppandu, ñu daan la ñu ne mystique. Loolu mystique la, loolu mystique la. Ah, te fii laa la wax ne la bàyyil Balla mu ñëw ci sa kaw ngay dof dof la. Gis nga de, yow da ngaa ñëw war a bëre, ñëw bëre si public bi pour wax ne gars yi tàppatoo Balla, ragaloo Balla, boo fekk ne Balla piégé na la bu yàgg. Tey Fawzeyni mooy mbaam, Fawzeyni kenn du moom, Fawzeyni mooy mbaam, kenn du moom. Bu Fawzeyni piégé na la parce que Fawzeyni moom moo la gënoon a xam ne ragalu la tarafatal ay ni benn ak noo mën a toll. Fawzeyni du la mës a faale. Xam nga lu tax? Caga boo xasa ñam ñam ko dalaa ñam ñamaat la, nga yaakaar ne yow mënoon ngaa toll lu la neex, Fawzeyni ragal la. Déedéet, ñun kay li ñu doon ragal mooy lan? Fawzeyni ñëw def yëfi xale takk ci sa kaw, te Fawzeyni daa ñëw ne la maa la daanoon kaay, yow nga tërëx tërëx ñëw, ñu yaakaar ne da nga koy dóor, ngay baal ak moom, jàpp ay loxo soog a jàpp ngemb, yëfi tàppet yooyu. Yow nooy yoree loxo yoo xam ne ni 5 kilomètres la, nga war a taxaw ràcc say loxo pan pan pan, ngay ñëw di baal, di jàpp ay loxo, di jàpp tàppet. Yaay waxaat léegi nag, léegi nooy def? Ah, léegi nooy def? Yaay waxati yow arbitre bi ne prip, yow nga yow bi nga duggee ci làmb ji, yow Tapha dugg ci làmb ji bëgg woon nit ñëpp ne yow pare nga, Foofu laa xamee ne pare woo mentalement, pare woo. Un, deux, trois, Tapha Tine fecc nii, daal di toog di yëngal ne nii, xoolal nii laa koy bëree. Yow yaa ngi wane sax ni ngay bëree, dox dox ci kawam. Ñi ñëpp xamoon nañ ne da ngay dox jëm ci kawam. Xam noo mën a cuune cuune gi nga cuune nag mooy làmb ji da nga cee génne Cheikh Mbaba, da nga cee génne Zallo, da nga leen cee génne, kenn gisu leen ci. Waaw, noonu Balla Gaye romb la di la tëgg, nga koy door ay épaule, door épaule yoo xam ne ni bu arbitre bi sifflé mu ñuus la. Ma ne ko door épaule yoo xam ne ni bu arbitre bi sifflé mu ñuus la. Day mel ne gis nga dayu paraj paraj yooyu noonu yi boucher, yi boucher douce ak wenn day wu rëy yoo xam ne du boucher douce. Tapha Tine punkal gi nga punkal yëpp, Tapha, man loolu man dama jaaxal, man dama xamul ñaari yooyu bal nga ci sérieusement, parce que c'est pas normal. Tapha Tine, war ngaa xoolaat sa bopp ci miroir bi. Tapha Tine, war ngaa xool ni mbër ëpp lu ci làmb ji. Tapha Tine, war ngaa xool ni gis nga boo bëggee ñu jàppale mentalement, faw nga taxaw ne da ngaa tàppet diw. Fii yaa ngi naan tàppetoo diw, ragaloo ko, gaa yi la bëgg dimbali duñ la mën a dimbali, parce que pour ñoom li nga leen di wax la ñuy jàpp, mais da ngaa tàppet Balla, te looluy dëgg bi. Waaw, te du yow rek nag, Balla ñu ko tàppet bëri nañ de, du yow dong de. Balla ñu ko tàppet bëri nañ de, du yow dong de. Waaye xam naa ni yow la ci Yàlla sàkk nga mel ne Abdou Jàmbaar ba pare tàppet ragal. Waaw, léegi Bawal kal mooy mbër mi? Léegi Bawal kal mooy mbër mi? Kal mooy mbëru Bawal? Wax ma mbëru Bawal boo xam ne nii man maa leen wax ku ma ne puusal nga puus, mu ma la nappaajee nga napp. Ana nappaaje ji? Yaa ngi dañ laa nappaaje ba toj sa bakkan. Yow xanaa bu ñu la nappaajee sax toj sa bakkan, nga dem gisi médecin bi, boo ñëwaatee nga jël sa distance. Waaye ñëwaat dina da ngay baal jàppante, jàpp ba ngay jàpp bëre woo bàyyi woo tappet weesu wut loolu. Mbay guy gi moom xam naa ne moom peut-être moom mën na sauver l'honneur. Mbay di nee na mbay guy gi Moussa Ndoye da koy linjaa. Waaw, lii lay waxati. Eric Fabre, Eric Fabre, yéen Eric Fabre, man sénégalais xamul tax ngeen complexe ndeyam rek. Yéen Eric Fabre lan la? Du nit, nit la, nit ku weex la ku ñëw Sénégal. Yéen ngeen complexe maaxalaa, da ngeen mën a martaat man mar bun yaakaar ne boo xeesee yaa yor xam-xam bi. Eric Fabre ay bodybuilder lay defar. Eric Fabre complexe dong la yor. Boo fa demee ña lay jàngal bëre, Tapha, gars yi dàqu ñu laa bëri. Lu lan mu lan lu spécial moo fa ne carrément? Wax ma. C'est que xam man gars yi complexe moo leen yóbbee lii yëpp. Parce que Serigne Touba Mbacke, li ma xam ci sport di ko wax ci sport, boo dajale woon waa kër Eric Fabre rek ñamee àndal ñëpp, dama leen lekk ci sport. Barke Serigne Touba, billaay dama leen yëy ci sport. Lii mooy préparé mbër. Dafa dañ laa nax, dañ laa préparé loo jël loolu poids bu ngande, nga jël poids bi pour dem def seen show biir Côte d'Ivoire di yëkkati ay pneu, ñu naan non Tapha nii. Loolu Eric Fabre moo ci doon gagné. Boo paree couper poids bi, wàññi sa kattan, nga couper li nga couper bëri, nga jéem a profité waat jëlaat, jéem a profité waat jëlaat boobu noonu. Moo tax sa yaram daggul fenn. Am nga doole nag gaa, mais sa yaram daggul fenn. Da ngeen a bëri ndey complexe yéen waa Sénégal, bëri ndey complexe. Barke Serigne Touba, man xoola, man amul lool, man amul coach, amul dara. Man boo waxul ndey xam-xam fàttel, damay taxaw na la li nga wax tegoo ko fenn, parce que man boo ma dee tontu ci xam-xam nga may tontoo. Mën nga maa tontu nag ci bañ ma, ci jéppi ma, ci neexuma la, mais booy bi lépp lu muy wax suba ba ngoon jot ci xam-xam laa koy wékk. C'est rare ngeen dégg coach Bakary nit tontu ko ci xam. Nañ ma tontu ci xam-xam, kenn du ma tontu ci xam-xam de. Tontu yëpp li ngay dégg mooy booy bi daa réew, booy bi day saaga waate, booy bi day nangam. Mais barki yaa Rasulilaay, làmb ju taxaw plus de 8 mois, live yi ñuy def benn bu ne étape par étape dañ koy teg ci lu leer nañ. Yàlla moo def rek ñun ñu juddoo Sénégal, doon réew moo xam ne nii dans la pensée psychologique on a des pensées toxiques. Ñun à la place ñuy discuter ci xam-xam, xamuñu ko, xamuñu discuter ci xam-xam de, déedéet. Xam lan mooy biu débat, ñun xamuñu ko. Ñun toujours foo ñu jaay doole ci, toujours Foo ñu dem utiliser yeneen yoo xam ne nii bokkul ci guerre bi. Te gars yi ndax bu ñu utiliser loo xam ne nii bokkul ci guerre bi teg ko, bu leen Bakary tontoo ñu ne noo booy bi daa réew. Te fekk ne yéen ma ciy woo, li ngeen may woo dama leen cee man. Bu dee xam-xam maa leen ci man. Daay jégalu, yooyu yëpp suñu borom da ko def. Waaw, Eric Fabre ñëw fii nii, gars yi dam dar ko di martaat ne Eric Fabre ak fédération, yéen laay waxal, association MMA bu Sénégal. Mantis waroon naa tëgg combat MMA bu yàgg, mais xam nga yéen ay doomeraam ngeen, yéen mënoo leen jàppale seen doomu dëkk. Mais bu Eric Fabre waxee day tëgg, ñëpp a koy jàppale. Ministère, gars yi demoon ci ministère bi naan Mantis warul tëgg MMA bi, galaam bi. Yéen ay doomeraam ngeen, ay imbécile ngeen. Booy bi nekkoon Canada, jóge Canada ñëw Sénégal pour investir, mais saa bu xëyee gaa yaa ngi damm nday tànk yi. Lan moo tax? Bon iñaan. Man de Sénégal bu doon jaay capote sax du ma ko fi investir, jaay capote juste pour wax la, jaay socc sax du ma ko investir biir Sénégal, barke Yàlla xalaatuma ko. Da ngeen a soxot, da ngeen a bon, da ngeen a iñaan, du ngeen wax dara ci xam-xam. Toujours yéen a ngi xool ni ngeen reyee seen morom. Booy bi jóge Canada ñëw investir, tijji jimam, bu ko waa làmb soxlaa, bu waa làmb ñëw ci jim bi entraîné. Booy bi bëgg tëgg gala, waa association MMA bi dem ci ministère bi naan ko non du ko tëgg. Fu ngeen ko teg? Li lay waxati léegi, bu ngeen paree ngeen bëgg seen doomi réew yi nekk ailleurs ñëw investir biir Sénégal, te ay dëmb ngeen, yàqalaate ngeen fi nekk. Li lay waxati, gis nga ñun Sénégal, c'est booyee bel bien ñoom ay ñoom Maam Bamba ak ñoom Dabakh Malick ak gaa yooyu yëpp de, c'est très bon ñu am leen, waaye xol yi ñoo setut, gëm-gëm bi du dëgg, dëgguwuñ, di koy njugub lañu yor, dañu langaamu ci fiil bi, yaakaar ne ñi ngi saw diw, fekk na suñ bopp la ñuy saw. Te ku ci dee bëgg ñu jàngal la mi daa di nekk leen ndey ay nit, indiwaat seen xel yi, am l'ouverture d'esprit, nekk leen ay nit. Dafa yow laay wax, Eric jëriñu la tous, dama la koy waxaat léegi. Au contraire, Eric yow yaa koy jariñ. Lu leer laa lay wax. Boo yaakaaree ne entraînement avant loo doon def, avant Eric Fabre loo doon def, da nga daan entraîné, da nga daan bëre di daan. Xamal la mooy sa intérêt dans l'affaire. Làmba tax waa Bawol topp la. Demal wooyu gars yi ngeen bàyyi seen caaxaan yi, am leen jàmm. Jaajëfati.